Waa Kali, man Nabou Leye lay naka la ma toppee Mboro. Yow lay démb mi ngi teg woyu waale bi naan di ma joxoñ naan maa ngi ñëw ci yow. Tey nga may wax waxi takk jabar, lay woote ne takk nañ ko ba pare nag lay dem sëy jéeg nag Mbàkke Mbàkke hee.
Loolu lañ ma nàmpalagum de, amaguma si lu leer, mais gis naa dóorkatu ndaanaan yi di naan c'est vrai, c'est vrai. Ah, dóorkatu ndaanaan yi moom ñu ngi naan c'est vrai, c'est vrai, mais amaguma si lu leer.
Ah, man de tiit naa man sàngu ne biram diggéen daaw ngone mboñ mbaay pend machine mi daan woye taayaani damel fu ñu jëm ak lay xale bii.
Moo ñu jaaxal de.
Ay ñun fu ñu jëm ak lay ci dëkk bii.
Ah non, Amérique moom nekkul Amérique.
Man de li ma bëgg mooy ñu wax ma fan la takk gi rek ma yónnee sama ndawtal.
Dégg naa daal booru Ndindi Ndindi.
Ndindi.
Waaw.
Ndindi menn.
Ah, loolu laa dégg de.
Day am sécurité, Baay Faal yi lañ koy booleel ñu yor kuur ku ko jege ñu yan la ko. Na boo rëy fit nag. Mbàkke Mbàkke yi la seen protection générale lay am. La ilaha illallah. Ay ku ko tudd ba kuur yi dal sa kaw. Ndindi. Ay lay lu ko dugal Ndindi.
Ah, Yàlla baax na.
Ay daa ngoone biram jigéen daaw ngoone mboñ bay pen na machine mi daan way taayaani dama xëye jommi.
Loolu de lañ ma nàmpal sànq. Bu amee xamaguma, bu amul xamaguma, mais nàmpal nañ ma ko daal.
Protection Ah.
Waaw, noonu de.
Protection générale lay am.
Ah.
Yow it saa buñ la nàmpalee rek nga nàmpal ma kali di nga ma rey ci dëkk bi de.
Yaay sama doomu ndey. Yow da nga gis dama am keneen, yow gis nga ma am keneen ci TikTok bi yow?
Déedéet.
Yow est-ce que gis nga rek ci TikTok bi ñu ne la Kali kan mooy xaritam ci TikTok bi, ñu ne Momadou wala Pathé, da nga ko gis? Ah, yow xam nga ni man dama sës si yow rëkk te duma la rëkk. Nga sës si man, nga sës si man rëkk te doo ma rëkk. Nga bëgg ma rek te Yàlla tax, ma bëgg la rek te Yàlla tax.
Maa ngi jooy sax.
Ma nekk sama frère, ma nekk sa frère, ma jàppee la ku ma bokk ak ndey ak baay, nga jàppee ma ki nga bokk ak ndey ak baay. Nga dégg lu ne ndax man, ma dégg lu ne ndax.